Que boo cofee yow sa sortie, ñoom dañuy jël sa sortie, xajamalal la ko, salteelal la ko, parce que am nañu moyen de communication.
Te dañuy commencer léegi.
Amal ni nañu moyen de communication. Tu vois, Khalifa, il y a certaines choses yoo xam ni mënul continuer Sénégal. Il y a des mensonges yu mënut a continuer Sénégal. Il y a des manipulations yoo xam ne mënut a continuer Sénégal. Mënoo taxaw, tu passes tout ton temps di saaga la marche de notre pays, la vision de notre pays. Ñu am fu ñu nekk, am fu ñu génn, am fu ñu bëgg a dem. Dëkk bi war a développer, ñu war fi arrêter sàcc. Benn nit war a am 5 hectare suuf, mais ndax lan?
Ci lu dul yoon.
Ci lu dul yoon, ndax lan? Ndax lan? Ci réew bu normal. Sénégal, dëkk bi gën a pauvre, gën a ndóol, mais di compter lu mat 1000 milliardaires. Benn nit, benn politicien boo xam ne il y a de cela 5 ans amul woon 1 million, ñu ni sàcc nañu këram des centaines de millions.
Te mujjul fenn.
Kooku ay tànk warut a laal suuf. Ñu ni kii sàcc nañu këram des centaines de millions, kooku ay tànk warut a laal suuf. Te loolu moo amoon ci nguuru Macky Sall: sàcc alalu nit ñi, nangu suufu nit yi, transformé ay mille milliardaires. Dëkk bi ñu fi dëkk gën a ñàkk, gën a ndóol. Te xoolal, dañoo wax affaire, xam nga Madiambal moo feeñ léegum. Maa ngi leen di woo ñu creuser ci société immobilier yi.
Dina bari ñu feeñ de.
Bari na ay nit yu nekk impôt domaine yu am ay société immobilière. Khalifa, maa la wax, maa la jox preuve bu leer. Am na ci koo xam ne avant élection yi am na benn rachat bu mu def ci benn société immobilière. C'est un milliardaire, c'est un milliardaire. Loolu nag moo mënta nekk Sénégal gii ñu nekk. Nañu dem de, nañu fouiller ci impôt domaine bu Foire. Nañu fouiller jëm Tëngéej. Tëngéej moom bambulaa la.
Moo gën a doy waar.
Non, impôt domaine bu Tëngéej moom àdduna bu tukki la. C'est-à-dire diggante 2023 ak 2024, bu ñu la waxee nombre de papiers yu ñu fa joxe ci wàllu ay terrain, ay suuf, di nga ni non, lii mënul nekk. C'est-à-dire c'est comme tout un peuple. C'est-à-dire ñi kayitu kër yi génn impôt domaine bu Tëngéej daanaka toll na nag population bu Dubaï.
Ci lu mu tegu fan.
Te xoolal ñi ko moom ci ay dafa tur, dafa xoolal ci benn diggante benn cercle la tënku. Mais mooy li ma la wax sànq, yow sa budget passé gul 7000 milliards, yow ngay compter ay milliardaires yu dul jeex. Sénégal ñaata milliardaires a fi nekk? Ndeysaan, ñu am complexe, nit antana taxaw di bàkku naan man daaw laa feete sama milliard, daaw laa def ni milliard. C'est-à-dire que milliard boo taxawee feetu ko yow, dañ la war a woo nga ñëw, non seulement wax foo ko jëlee, mais ñu liggéey sa fay impôt. Bàyyi milliard du caaxaan. Milliard nit mun na ko am ci bien yu ñu estimé. C'est-à-dire man journaliste la, ma ñëw di def reportage ci Khalifa Fall, man mun naa wax lu ma Khalifa Fall waxul. Ni Khalifa Fall pèse plus de 5 milliards. Parce que man journaliste bi, bu ma Khalifa Fall wanee benn suuf ni suuf sii maa ko moom, dama ko jëndoon telle année.